Bismillahi inna waliyallah. Alhamdulillah wasalaatu wasalaamu ala rasulillah. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Jërëjëf Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul, jërëjëf Cheikhul Khadim. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Yéen waa ëttu As-Samadiyya, ñoo ngi leen nuyu baax, di leen siyaar, di jégalu bu baax ci nuyoo bi ak siyaar boobu ak suñ kàddu gi ñuy déggale, di leen jokk ak bokk suñu diggante ak yéen ak wóllëre guñ seq ci diggante ak Seexul Xadim ak alxuraanu karim gi ñu bokk. Xam naa ne da am yéene waat ak mbégte comme ni ko suñ mbokk mi waxee rek, incha allahu taala fas yéene àndaat ak yéen ci seen jotaay bi ñu tudde woon ëttu alxuraanu karim, di si ànd ak mbokki alxuraanu ahlul quraanu karim, leen sëriñ daara yi, di waxtaanee mbirum daara. Tey nag ñu am gan gu màgg gu tedd gu sell, di sunu sëriñ, di doomu sunu sëriñ, sëriñ Mourtada Mbacke Abdou Samad. Ñu fas yéene ànd ak moom ci jotaay bi ñu tuddee ëttu alxuraanu karim. Kon bismillah, Cheikh Amadou Mourtada Mbacke, bu fekkee yaa ngi ñu dégg, incha allahu taala nga dugg nuyu mbokk yi, ñu ànd ak yow ci liggéey bi ak waxtaan wi, incha allahu taala, ni ko ñu ko baaxoon a defee rek. Ñi jiite si nuyu ak ziar yi nag Cheikh Abdou Samad Mbacke mi nga xam ne mooy kilifa ak daara ji, ak waaye mboolem ñi nekk ci biir daara ji yëpp rek, mboolem ñi nekk ci biir ëtt bi yëpp rek, rawatina waa ko Cheikhul Khadim, njaboot Cheikhul Khadim ak taalibe yi yëpp. Kon Cheikh Amadou Mourtada Mbacke, bu fekkee yaa ngi dégg, incha allahu taala, kon bismillah nga nuyoo, ñu tàmbali waxtaan incha allahu taala.
Ok, waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Bismillahi barki borom Tuubaa. Sëriñ Fadlu Si, ñu ngi lay nuyu bu baax te di la siyaara, tey nuyu mboolem waa ëttub As-Samadiyya te di leen siyaara, di leen jox seen wàccuwaay, tey jiital ci siyaare boobee sunu sëriñ, sunu kilifa, sunu waajur, sëriñ Abdou Samad, te di ko ñaan sunu borom yàggal ko fii te wéral ko te dëgëral ko te kàttanal ko te musal ko ci lépp luy lore ak luy gàllankoore ak luy dabeek luy doge, ba lépp lu mu yéene liggéeyal sëriñ bi mu matale ko te lépp ànd ak sago ak kàttan, barke sëriñ bi. Ñu ngi lay delloo am nuyoo bu baax te di la siyaara. Bismillah, kon ñoo ngi digloo te jégalu bu baax nag ci yeex gee tontu.
Waaw, xam naa rek Cheikh Amadou Mourtada, bu fekkee mu ngi ñuy dégg, incha allahu taala mën naa dugg si. Su ko defee kon damaa nekk ci sarax tey, xam naa ne moo tax incha allah mën naa defaar laaj yi rek mu ñu ko dee émission bi bañ a yàgg. Xam nga Cheikh Amadou Mourtada, dañoo bëggoon boo nuyoo ba noppi rek xamal mbokk yi kan mooy Cheikh Mamadou Mourtada si ñaari waajur yu tedd yu nga xam ne ñoo ko seq, ñaari leer yi ko sell yu sell yi ko seq yi ko meññi. Waaye Cheikh Mamadou Mourtada am njàngam alxuraan karim ci ak tàmbalikaay njàngam ak jeexital njàngam ak yëppam rek, fi mu jaar ci am njàngam lépp rek, fu mu mos a jaar rek, mbokk yi dañoo bëggoon mu leer lañ ko rek, leer la si resaate yam rek, incha allahu taala. Mbàkke nag ñu ngi koy jégalu bu baax. Mbàkke moom daa neexutu dara la, da ngay segg laaj yeeg da ngay segg waxin wi moo tax, incha allahu taala. Xam naa kon Mbàkke ngir njëkkante waxtu wi, bu fekkee yàlla def nga dugg ci biir ba déglu suñu audio yi rek, bu defee kon yow mën ngaa continuer ci leeral mbokk yi kan mooy Cheikh Mamadou Mourtada, ay ñaari waajuram ak fi mu juddoo ak fi mu tàmbalee am njàngal xanaa, fi mu ko dooree, fi mu ko jeexalee rek, no ko Cheikh Ahmadou Mbacke defoon moom Abdou Samad, moom Sëriñ Abdou Samad Mbacke ni mu ko defee woon rek, incha allahu taala. Kon incha allahu taala Mbacke, jërëjëf.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Waaw kay, Cheikh Amadou Fadal, ñu ngi lay nuyuwaat te di la siyaarewaat. Waaw, moom de xam naa ne as ndongo su xeebu rek, Mourtada Mbacke ndongo su xeebu la, su doyee di su ñàkk solo. Waaw, waaye nag bëggul lu dul sëriñ bi. Na lu am solo ci moom daal mooy bëgg gi sëriñ bi ak yittewu sëriñ bi, loolu dong moo ci am solo, waaye lu dul lool rek lu ñàkk solo la, lu xeebu. Ñu ngi juddoo nag ci ñaari wajur yu tedd, muy sëriñ Abdou Samad moom sëriñ Souhaïbou jër guddal, ak soxna Maam Fati moom sëriñ Habibu moom sëriñ Mbàkke Joor, ñoo ko seq. Biñ juddoo ci wajur yu tedd yooyu it, sëriñ bi suñu wajur taxaw nanu nam nu war a taxawoo, teete nanu bañ toll ci dal alxuraan, mu yóbbu ñu ci barab bépp barab boo xam ne jàpp na ne rek gis na ne barab la boo xam ne mees na faa jële alxuraan ju sell ju ànd ko yar ak taalibe, yóbbu nañu fa. Bokk na ci barab yooyee mooy sëriñ Baara moom sëriñ Abdou Lahad ca Touba Belel. Jaar nañ fa, xaw nañ fa amub diir, ndax jàpp naa ne daanaka fa laa jàngee ba bi ma fay jógee maa ngi toll iqtaraba. Waaw, bi ma fay jógee iqtaraba laa toll. Waaye nag am na diggante boo xam ne jóge woon naa fa demoon Xelkom. Waaw, waaye dama jógewaat Xelkom delluwaat fa. Xelkom taxul ma yàgg fa, ndax ci loxoy sëñ Basiru mu sëñ Abdul Karim ci la ma sëriñ bi tegoon, waaye yegguma fa. Ginnaaw bi laa fa jógewaat demaat ci sëñ Baara. Bi ma jógee ci sëñ Baara nag ci laa dem daari sëñ Amsatu moom sëriñ Souhaïbou. Fa laa nekk ba ni ma mokkale, ba ni ma beqee, ba ni ma binde kamil, doo fa jóge. Waaw, bi ma fa jógee nag ñibbisiwaat ci kër gi, sëriñ bi wéy di ma yóbbu ci barab yoo xam ne ba ma fa yóbbu sàkku xam-xam a tax. Njëkk naa di jànge nekk ci kër gi, di jàng ci kër sëñ Jiili mu sëñ Abdou Lahad.
Ak sëriñ Baara mu sëñ Abdul Majid mi nekk daara sëñ Abibu. Ginnaaw bi jógee naa fa, nekk naa biir kër sëriñ Abdou Lahad moom sëriñ Souhaïbou, ci sëñ Maam Maxtaar moom sëñ Abdou Lahad Souhaïbou daana ma jàngal. Ginnaaw bi jógee naa fa, dem naa Mbul Kayel. Waaw, Mbul Kayel di dem naa fa ñaar yoon yu bokkul nag. Waaw, nekkoon naa fa doon fa jànge. Ginnaaw bi nag ci la ma sëriñ bi yóbbu woon Xuru Mbàkke. Njëkk loolu it yóbbu woon na ma barabam bee ñu tudd Bustaanul Arifin te nekk ci Kuppantu, xaw a jege ak Malem Ñaani, diggante ak Malem Ñaani doon 3 kilomètres. Yóbbu woon na ma fa ay 2011, nekk naa fa ab diir, xaw naa fa yàgg, doon naa fa jàngale alxuraan. Ginnaaw bi nag ma fa jógee, sanc naa Xuru Mbàkke googu yi ci ndigalam, nekk fa ab diir. Ginnaaw bi la di fa jàngale alxuraan moom it. Ginnaaw bi laa fa jógee nag, waaw, ci laa delluwaati Mbul nag ñaareelu yoon. Ginnaaw bi ma jógee Mbul nag, ci la ma indi fii ma nekk, muy Touba Mouride, nekk ci commune Payar di département Koumpentoum, waaw, ci région Tamba. Fii fi mu ne foofu laa nekk, yor fi daara alxuraan, di jàngale, di bay. Waaw, teewu nag yor naa daara biir Touba. Waaw, loolu daal moom mooy gàttal gi kon ci tënk. Ok, ci biir loolu it xam naa dama ko fàtte, waaye jaar-jaar yi daa xaw a bari te daanaka solo si bariwut. Waaw, Thiès itam mos naa faa ne doon fa jàng xam-xam ci Sëñ Saliou Touré, boobu Mourtada Touré mii nekk Touba léegi di jàngale, boobu moo fa nekkoon, moo ma daa jàngal. Waaw, Sëñ Mourtada Touré men kër Sëñ Alaaji moom Sëriñ Habibu ca Madiyana it nekkoon naa fa ab diir doon fa jàng xam-xam. Yooyu dama ko fàtte limaale. Barab yooyu daal mooy barab yi nga xam ne jaar naa fa moom. Waaye nag jaar-jaar yi bari na, waaye nag taxut ba tey ñu am solo, ñàkk nañ solo lool. Barakallah.
Macha Allah, Cheikh Amadou Mourtada, xam naa ñu ngi jégalu ci buri bu bari bi. Ñu ngi jégalu baax Cheikh Amadou Mourtada Mbacke ci jaar-jaar yi am solo yooyu, ndeysaan, macha Allah. Yow de moom wax dëgg Yàlla fi mu toll nii ab général nga moom, ab général nga moom, macha Allah. Barab yooyu nga jaar yëpp ay barab la yoo xam ne nii barab yu taamoon, xamoon ci lu baax, taamoon ci lu baax, ku mos a jógee koy nekk ku baax, ndax ñu baax ñu ngi koy nekkal. Cheikh Mahamadou Lamine Bara moom Cheikh Abdoul Ahad, nga xam ne léegi laa jéego ci keppaaram léegi nii nii rek, maa ngi woon Touba Belel, am njaal mi fi amoon nii do soxna Sëñ Assasine, maa ngi dugg ci oto nii bay ñibbi. Waaye sëñ Mahamadou Bassir Mbacke xel koom nga xam ne borom xam-xam bu mag a mag la, waaye rawatina it sëñ Mourtada Touré moom mi ko ma xam di sama xarit, ndeysaan, mi ngi nekk fii ci Janatu. Waaye dëkk boobu nga nekk fi mu toll nii ak fi nga njëkk a jaar muy Koumpentoum nii yëpp barab yi jaarukaay la, ndax barab la yoo xam ne bu Yàlla defal ak defaru nekkut ci yow sax nekk fa dana jafe lool, ndax barab la yoo xam ne barab yi tumuranke la. Rawat na Payaar googu nga xam ne fi nga nekk, nga xam ne Cheikh Mahamadou Mourtada Mbacke moom Cheikhul Khadim amoon na fi daara, defaloon ko Cheikh Mahamadou Bassir Mbacke doomam, muy Payaar googu, Touba Payaar googu, si bés daara yooyu nga nekk foofu, yàlla na Yàlla barke lépp. Kon Cheikh Mahamadou Mourtada, ginnaaw bi ñu jéggaloo kàddu yi ak laaj yi, dañu bëggoon nga ñëwal ñu laaj yi, ñëwaatal ñu ci doxinu daara ji, daara jooju nga nekk, lan mooy doxinu liggéey bi, wàllu njàngale mi ak tarbiya bi. Ndeysaan, xam naa ne moom du wuuteeg ne ko sa maam yu baaxee daa nekkee ak sa waajur yu baaxee, waaye ngir bokk yi am ci lu leer rek, liñ ma taataan seen nopp gën see amaat yokk positif. Man mii ku mel man see jàngataat, am si ay bind, am leçon yoo xam ne dañ ko mën a copier ci liggéey boobu ngay liggéey. Loolu rek a tax ñu koy laaj ak bëgg koo xam rek. Kon Mbàkke, bismillah, bëgg na nga ñëwal ci doxalinu daara ji, ci wàllu programme bi, ci wàllu njàngin mi ak yar beeg tarbiya bi ak yorin bi ak ndeysaan ak duggin wi. Kon bismillah Mbàkke, ñu ngi lay xaar yi lu baax a baax nag ci laaj yi.
Ok, waaleykum salaam wa rahmatullahi. Cheikh Mamadou Fadal, ñu ngi nuyoo waat tey siyaare waat. Ok, tabaarakallah. Xam naa amuñ solo, waaye nag ñu ngi koy sant Serigne Touba bu baax te di ci sant suñu kilifa, suñu waajur, ndax buñ ko mënee it mooma, lu ne ci ñun it ba kenn di ko naw wala kenn di ko xemmem it mooma, ndax bu ñu seetaanoon wala taxawuñu ci wet googu itam du lu ñuy mën, ndax nit rek lañ, doomu aadama lañ te matali nañ lool, waaye seetul suñu matali ak suñu doyadi. Waxtu wu ne mi ngi ñuy teg ci yoon, di ñu jubbanti, waaw, di ñu dimbali ci yoon wi ñu war a jaar. Waaw, nuñ mel rek mooma, lépp mooma. Kon nag ñu ngi ko ci sant, di ko ci gërëm te di ko bàyyi ak sëriñ bi mi tax muy jëf, ndax sëriñ bi rek lay xool ci ñëpp, kim jur ak taalibe bi ak ñëpp, sëriñ bi lay xool ci ñoom. Waaw, loolu nag kon lépp day delluwaat ci moom rek, tabarakallah. Waaw, suñ borom dafa dogal nag bërëb bii ma nekk muy Touba Mouride, Touba Mouride la ko sëriñ bi tudde, Touba Mouride Payar. Touba Mouride dafa nekk ci département Payar, ci commune de Payar, département Koumpentoum ci la nekk, ci région Tamba. Diggante ma Koumpentoum war naa toll ci ay 50 jàpp 60 kilomètres, du ko sori loolu, xam naa yéen ma koy gën a xam. Xam naa sëriñ bi mi ngi ko sancoon Ci ay jamono ay 86 yooyu la ko sancoon. Booba ak léegi moom booba sax ñëwaguma jamono. Waaw, bi ñu ko sancee nag ci la fi tegoon kuñ naan Mbay Njaay di ab taalibe ngir mu saytul ko barab bi, suuf si. Booba it am na ay donga yu fi nekkoon ci jamono yooyu. Ginnaaw bi nag kenn nekkatu fi woon. Am na ay jamono it sëñ am satu mu sëñ Sohaybu, sëñ bi abaloon na ko fi, mu ñëwoon fi indi fay dongam doon fi liggéey. Waaye ginnaaw bi ñooñu dañoo dem ba nga xamee ne daanaka daara amatu fi. Mbay Njaay moom rek moo fi nekkoon doon saytu dëkk bi, di saytu suuf si. 2015 nag, 2015 jàpp 2016 ci la ma sëriñ bi woo ba ma ñëw, mu ne ma dama bëggoon nga dem fa, nekk fa, samp fa daara di jàngale tey liggéey te dundal barab ba. Ma ne ko man moom ndigal rek lay déglu. Ci la ma fi yabale, boole ma ak ay nit, ay am na ñu ma boole loon, ma ñëw fi nekk fi, samp fi daara, di fi jàngale, di yare, di liggéey. Loolu moom fi indi. Boobaak léegi nag ñu ngi ci liggéey bi, ñu ngi ci liggéey bi, ñu ngi ci, waaw, ñu ngi ci góorgóorlu, di ci nab nabi, di ci jéem. Mu mel na itam biñ ñëwee dëkk bi xëy na tumranke woon na, ndax ab àll la, àlle na lool ci misaal. Adduna moom fenn soriwut, te fu ne it boo fa nekkee la nga fa war a nekkee doo amuk jot bay tal yeneen ak yeneen. Waaye day mel ne biñ fi ñëwee daal fekk nañ ne dëkk bi xaw naa wuuteeg dëgg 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 ni sëriñ bi bëggee mu ni mel, ndax bari na yu ñu fi fekkoon, nit ñi ñu fi fekk bari na jikko yu ne woon ci ñoom, bari na yuñ daa def yoo xam ne méngoo wut ak li sëriñ bi bëgg. Waaw, sëriñ bi it ne lépp lu ñuy tere Touba da ko fiy tere, lépp lu ñu bëgg Touba rek la fi bëgg. Ba tax nañu ñun biñ ñëwee it soppi nañ loolu, soppi nañ ci lu bari ba yu baree baree bari amatu fi. Waaw, ñaareel ba bi ñu sampee daara yi dañ ne moom daara ji moom daara yëpp a yem, ndax dañ fay fekkoon ñoom seen jëmm comme Yàlla dogal nañ doon nañ jéem a nab nabi sax ba wutoon benn koo xam ne mooy ñii di jàngale ay arab rek, nga xam ne daanaka dañuy nax nit ñi rek, ñu ci bari bokk nga xam ne dañuy dem ci dëkkaal yi xaw a nax nit ñi, ñu jël ci kenn muy ñëw di jàngale ñu koy fay. Waaye njàng mu ñàkk solo lañ doon jàng. Waaye biñ ñëwee nag dañ ne daara loolu moom na tas, ñu jële ko fi. Daane képp ku am sa doom joo xam ne bëgg nga mu jàng, moo xam da nga koy joxe mu ne ci daara ji, moo xam day ñëw di jàng di ñibbi, ba ci mag ñi ñëpp, képp koo xam ne bëgg ngaa jàng xam sa diine, moo xam ku fer ijji wala ku ferul ijji wala ku bëgg a xam diineem, ñëpp rek ubbi nañ bunt yi. Yàlla dogal na nag ñu tàmbali ko ak gone yi nga xam ne ñoom lañ fi àndaale, nekk feek ñoom di leen jàngal, di leen yar, ba nga xamee ne ñu ci bari ci ñoom, ci mag ñi sax, waxuma la gone yi, waaye mag ñi nga xam ne moom jàpp nañ ne am njàng wees na ci ñoom sax, ñi ci ëpp Yàlla dogal na ci ndimbalul Yàlla ba ñu ci bari xam nañ ci lu bari, ba ñenn ñi fer nañ ijji, ñi ci farlu itam sori nañ ci ba xam seen diine, ñu ci bari bokk, waaw.
Macha Allah, Cheikh Amadou Mourtada, la liggéey bi am na solo kat, liggéey bi am na solo kat. Xam naa gën na maa yéemooti Cheikh Abdou Samad Mbacké, ndax ku ne woon si ne Cheikh Abdou Samad Mbacké mi am na ay dëkk yum sanc ay 1986, nga xam ne léegi tey mu mat fi na fanweeri at, ëpp na ko sax, ndax 86 moom 2016 mooy fanweeri at yi. Waaw, nga xam ne fan dëkk bi am bëgg am fa 40 at. Loolu moom sëñ bi taw fexe du jé réy réy ak njàmbaarte gu réy réy, waaye ndekete it wax dëgg Yàlla lim doon ci fi mu bokk, ndeke sànk ko, réeréwu ko, jàpp na ko, téye ko bu baax a baax, mooy ko. Ndeke ndeysaan, ndeke li muy digle ay njabooti jàmbur it, ndeke ay njaboot boppam la jiital. Xam naa rek bëggoon am dañ kumpa tuuti ci dëkk boobu, ndax dëkk ba la boo xam ne nii ay nit dañ fiy dëkkee, wala dafa nekk dëkk boo xam ne daara ji rek moo fa nekk ak dong yi rek ñoo fi nekk. Ndeysaan, loolu lañ bëggoon a xam. Ak ñaareel bi it, doxalinu liggéey bi ak njàng mi naka lay mën a doxee ba dara du ci yàqal morom gi. Muy lu yéeme loo xam ne lu war a mën a nekk la, ndax ñu bari jàpp nañ ne bu dee waxtu mbay moom da ngay nekk ci tool yi rek, bàyyi njàng mi, su nawet jotee, su noor jotee nga nekkaat ci njàng mi, bàyyi tool yi. Waaw, te itam loolu ndekete am na daar yoo xam ne moom farlu nañ ci côté bu baax a baax a baax baax. Suñ Mourtada Mbacke, li ñu bëggoon ci amuk leeral rek, insha Allah taala.
Bu dee jëmmi daara ji nag, dañ fay nekk, dañ fi nekkee ñooy jàngaleel suñ bopp, ñooy defal suñ bopp lépp. Biñ demee ba nga xamee ne itam Yàlla dogal na foofu ci Saam ci Touba, sëriñ bi amoon fa ay pàkk, joxoon ñu ko ñun njaboot gi, ba noppi defal ñu fa ay nekkuwaay. Mi ngi toll ci ay 2018 yooyu, jox ñu ndigal ñu sanc ko. Biñ ko sancee itam, naka jëkk daanañ jaabante di ñëw Touba, di ñëw fii di jaabante, ndax dañ fa yoru njaboot. Waaye nag biñ sancee ci barab boobu tax na ñu xaw a am gàllankoor Ba nga xamee ne jaabante bu bari bi day doon xaw a jafe ci ñun, nga xam ne daanaka léeg-léeg ñu nekk Tuubaa lu baree bari xaw faa yàgg, léeg-léeg bu ñëwee fii itam noonu, nga xam ne boo nekkee fii di jàngal gone yi, njàng mi dana dox, dana baax, waaye boo ñëwee Tuubaa diir ba nga fay am, boo ñëwaatee njàng mi mën naa yàqu te amoo kenn ku la ci mën a wutu. Loolu bokk na ci li taxoon itam biñ demee ab diir foofu ñu sëñ bi joxoon ci saam, nga ne fa la suñ kër nekk, suñ barab bopp. Fekk day ñaari pàkk, benn pàkk bi lañ dëkk, bi ci des nag ma ne naa ko def daara alxuraan moom it, ngir fee ca toole moom fii ngir nga am fi jàngalekat bu fi mën a toog day jafe. Waaye bu dee fee moom boo ko defaree ba mu jàkk, da nga fa mën a am jàngalekat boo xam ne yenn ci gone yi nga xam ne ci dëkk bi Tuubaa lañ dëkk, ak yenn ci gone yi nga xam ne seenum njàng wërta gàllankoor, wërta taxaw, ñëpp da ngay fi mën a boole teg leen fi wut ab jàngalekat di ko saytu. Boo defee yow da nga mën di jaabante, da nga mën di ñëw fii di fi nekk, di dem fee di fa nekk, te njàng mi du taxaw. Bu ko defee bu demee ba nga xam ne booba li ma ci jublu woon mooy am aw jiw ba nga xam ne da nga am sa gone bopp yoo xam ne yaa leen jàngal bañ mokkal. Boobaa nag boo leen indee ci barab bi fii, danañ fi mën a toog toogin bu wér a wér a wér, mën fee nekk di jàngale, nga xam ne yow boo demee boo dikkee yëpp du tee li war a dox di dox. Loolu moo ñu sóoboon ci ñu def daara ci biir Touba. Daara jooju itam na 2018 2019 lañ ko tàmbali. Bañ koy tàmbali dañoo jékki-jékki rek miire pàkk bi rek def ci mbaar daal tàmbali. Fekk yoroon naa ay gone yoo xam ne dama leen dénkaane woon ci ay daara ngir bañ seenum njàng di yàqu, ma dajale ci ay benn bennaan téye leen foofu di leen jàngal sama bopp. Bi ma demee dem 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 ba ca ba ab diir, ba ma defee at rek, ma tabaxal leen ay nekkuwaay yu baax bañ mën faa nekk. Ginnaaw bi itam ma jël ab jàngalekat muy jàngale. Boobu yi la ma ci jublu woon mooy bu ma amee jàngalekat bu wér bu mën a jàngale ba ma saytu ko ba mu doy ma, dinaa mën di gën di mën di ñëw ci tool yi di fi gën a mën a yàgg. Waaw, waaye nag mu mel ne ba tey daal xam nga da ngay làmbatu rek, waaye li nga bëgg dëgg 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 doo ko mën a xam. Waaye ndigal moom mooy li nga xam ne moom saa su ne saa soo naree gëlëm moo lay jubbanti. Waaw, ci la ma sëñ bi soññaat nag ne ma nag li gën mooy ma bàyyi lépp te ñëwaat ci tool yi, nekk fi gën fee samp daara ji, gën ko samp. Loolu moo waral nag ma daal di bàyyi foofa ñëwaat toogaat toog gu wér. Bi may ñëw itam teewul foofa xool naa ko ma doy, ma jox ko barab ba bàyyi ko fa mu ne fa yor daara ja di jàngale. Am na ay gone yu fa ne, moom it am na ay gone yu boppam yu fa ne, nga xam ne daara jooju moom ma ngay dox yàqu dara ci loola. Ma indaale gone yi ma mën a indaale fii, indi leen fi nekk feek ñoom. Teewul nag nekkal ci sama bopp, waaye teewul ma am ci ku ma ciy jàppale, koo xam ne sëñ bi ñu boole muy sama rakk, ñu ànd ko nekk fi di yor gone yi, di leen jàngal, di leen yar, boole liggéey bi ak njàng mi itam. Waaw, xam naa bu ko defee nag doxalinu daara ji nag, liggéey bi moom man moom da di jamono ji dama cee seetlu leen mooy ak tërbiya day lu munta ñàkk, waaye dafa jafe. Ndax boo jëlee nit di ko tërbiya itam, li ci gën a metti mooy dañ la dul may nga àggale tërbiya ga, nga àggale tërbiya ga. Bu la koy waju, bu la ko moom ci jëmmam bu la ko may, ay wajuram duñ la ko may, wala nit ñi duñ la ko may ci may ci moom. Léegi nag moo tax li ma gën a yitteel ci gone yi mooy yar bi ak njàng mi. Yar bi ak njàng mi moo ma ci gën a yitteel, moom mooy sama yitte lool. Moo tax fii nag moom li ci am solo, li ci ëpp solo mooy gone yi nga xam ne xam naa ne moom xale kulli xaal buñ jàngee moom yàlla mën naa dogal ñu mokkal wala ñu sori lool. Gone yooyu moom duñ def dara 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 lu dul jàng. Bala ca kenn dem ca tool ya wala ngay liggéey, da ngay jàng ba tare li nga war a tare lépp. Boo desee waxtu nag dem ca tool ya, bu jàng jotee nga ñëw jàngat. Waaye ñi nga xam ne xaw nañ fay yàgg ba dem naa ba xam ne moom seenu njàng da nga ciy sonn rek, waaye li ñu am ci yóbbal doy na leen. Ñenn ñi mënuñu weesu yeesin, ñenn ñi fukki si mënuñu ko weesu. Ñooñu moom li may def ci moom mooy bis set danañ jukki alxuraan, jàng ko nafar, jàng xasida, jàng xam-xam, ni téere suñu son bi dañ koy mokkal. Bu ko defee nag doog a dem ca tool ya. Waaw, ñooñu moom noonu laay doxee ak ñoom. Waaye bu dee ñi nga xam ne moom seenu xel dara sikku ci te ay gone lañ, mën nañoo mokkal moom, ñooñu moom jàng rek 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 la ñuy def, defuñ leneen, defuñ leneen moom, jàng rek ci lañ nekk. Waaw, ndax moom mooma ci teel. Waaw, noonu daal la foofu daal lañ tollagul. Waaw, Cheikh Mamadou Fadel, tabaarakallah, mu nga demee ne laaj bi xaw naa ko tontu ci sama biir wax yi ma jóge nii sax. Waaw, dëkk bi moom ba ko sëñ bi di sanc booba cundum ab àll la, dara newu fi. Waaw, ki nga xam ne moom la fi daloon it ca bis bañ ko goree rek ci la ko wax mu tuxal ay néegam ñëw. Booba ci dëkku Sëñ Murtala boobu yi ngay wax muy Daru Salaam, fa la kooko dëkkoon. Ca lañ ko sempil ay néegam mu ñëw sanc moom dong, fas yéene fi nekk. Dong yi ñëw fekk ko fi ñu ne fi. Waaye fi mu ne nii nag moom aw nit a ngi fi, ndax moom moomee dafa am ay mbokk, mbokkam yooyu it léeg-léeg dara am ay benn benaan yu fi daa ñëw. Buñ ñëwee Ngir sàkku fu ñu bayee, te sëñ bi moom xatalu ko, suuf si yaatal na ko te may na, yaatu na ci loolu, amu ci benn jafe-jafe. Képp ku bëgg a bay boo ñëwee xajal na la ci, ndax ñoom loolu leen fi bàyyi, dimbale jaam ñi. Waaw, moo tax képp ku ñëw it mu xajal la fi nga ne fi di bay. Loolu waral ay dëkkandoo ne fi, waaye genn kër la woon gu ne ci num ci biirub àll. Noonu la demee. Njàng mi it ni ma ko waxee noonu rek, képp koo xam daal xam naa ne kii moom am njàngam moom dara waru cee taxaw, ndax boo ko taxawoo mu mokkal, kooku moom am njàngam du ma ko foowee, du ma ko booleeg dara dara dara. Balaa dem tool it daa fekk mu liggéey, mu jàng ba tari li mu war a tari lépp, doo ko dem ci tool ya. Waaye nag bu fekkee daa doon koo xam ne xam nga ni kii moom am na fi ñeenti at ba ñetti at te daanaka mënut a weesu fenn, wala xam nga saytu nga am xelam ba xam ne kii moom boo ci sonnee it du dem fenn, boobaa da nga koy xamal li mënut a ñàkk rek, ba noppi di ko xamal diineem, di ko yar ba noppi muy liggéey. Waaye bu dee ki nga xam ne moom daa doon gone te xel mi baax te nga xool ko ba xam ne am nga ci yaakaar, kooku moom du ma am njàngam du ma ko fooyee, du ma ko booleeg dara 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 dara. Waaw, bu ñu xëyee daal moom 5 heures gën ngaa kii daal lu mën a xew damay nattale waxtu yi, comme waxtu yi daa saxut fenn, bu ma nee 5 heures lu demee noonu. Waaye léeg-léeg ñu jug 4 heures 30, léeg-léeg 4 heures 40, waaye damay fexe daal ba nga xamee ne diggante bi ñuy yeewu ak bi ñuy julli, bi ñuy noddu julli, noddu suba, dana mat lu mu néew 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 40 minutes wala waxtu. Boo defee ci la ñuy yeewu, tàmbali di jàng di jàng ba julli jot, ñu dem julli ji. Bu ñu jullee ba noppi tari seeni bind, dem jukki seeni wet. Bu ko defee ñi nga xamee ne nag dañ doon dañoo sori, dañoo munta mokkal, nga xam ne xam naa ne ñii moom saytu naa leen ba xam ne mënuñoo sori ci njàng. Diggante boobu ba 8 heures, diggante boobu ci la ñuy nafar jukki. Ñii dañuy jukki juróomi sib di ko jàng, ñii dañuy jukki ñetti sib di ko jàng. Bu ñu noppee jukki seen xasida jàng ko, bu ñu noppee jël seen xam-xam téere Sëriñ bi liñ ci weesu ñu koy jàng. Bu ñu noppee nag dañuy teg seen i téere dem ca tool ya. Bu dee ñi nga xam ne dañuy jàng moom, nga xam ne moom ñooñu moom jàng rek laa leen defaloo, moom dañuy wéy di jàng. Buñ taree seen bind dañuy dem jukki ci seen nafar seen wet, dem jàng ko tari ko, mooy li ñu woowee raxas. Buñ noppee jukki ji seen nafar, amul noppalu, ay wàcc ba waxtu wi nga jàngat, loolu moom daanaka man du ma ko def. Waaw, li may def mooy loo tare rek da nga dem jukki la ci des. Waaw, bu ndékki jotee danañ dem ndékki ji, bu ñu noppee ñëwaat dem jàngi seen wet yi, seen raxas yi, bu ñu ko taree jukki seen nafar yi jàng ko. Li ci ëpp daal balaa tisbaar, tisbaar moom day fekk ñu néewu fi des. Bu sëlmalee tisbaar mottali leen daal dem dallu ji. Bu ñu sëlmalee takkusaan tàmbaliwaat di jàng seen kii. Li ci ëpp it bu ñoom ñoo nga xam ne jàng rek la ñuy def, buñ wàccee balaa tisbaar, buñ sëlmalee tisbaar ba añ ba noppi dañuy gontu ca tool ya. Buñ gontoo ca tool ya ba bañ noddu takkusaan ñu dagg la ñuy def ñëw, buñ julee ba noppi dem jàngi seen bind suba yi. Waaw, noonu daal noonu laa lay demee. Buñ jàngee ba timis, ñu ci ëpp danañ tari. Buñ sëlmalee timis ñu jëlaat ko jàngaat ko ba mu gën a rattax. Ñu sëlmalee gee ñu dem kuréel yi, kuréel xasida. Buñ noppee dem reer dem tëri. Noonu daal la doxinu njàngin week programme bi di demee.
Jërëjëf Cheikh Mouhamadou Mourtada Mbacke, maa ngi jégalu bi ma lay laaj boobu te fekk xam naa vocal dañu wàcc toon, xam naa ma jàppoon na da ngaa jeexal moo tax ma doon ko laajaat, waaye maa ngi koy jégalu bu baax a baax. Wax nga dëgg, tontu nga tontu lépp kay. Waaw, soo gisee ñu doon laaj wàllu dëkk bi, xam nga ñu bari dañuy jàpp ne buñ ne sanc na dëkk, am ñoo xam dañuy jàpp ne comme dafa yóbbu daara rek samp fa ci benn barab noonu def ko muy nekk daara tarbiya boo xam ne kenn du ko fekk ci dara. Xam nga lu yàgg na am ci dëkk yi mag yi, ndax daara tarbiya daawuñ baaxoo muy dëkk muy bokk ak dëkk. Waaw, am ci ñoo xam ne dañuy jubloo sanc ab dëkk ngir bëgg jëriñ ñu ndee fi, képp ku fa ñëw ñu daggal la suuf, jàppale la nga bay ba noppi wut mën jumtukaay mat sa dëkk ba yëpp yi ca war a am yëpp, wàllu ndox mag wàllu yoon waag yëpp ñu wut ko ci dëkk ba, fexe ba ay nit dafa dëkk ci, ñu dëkk fa ak ñoom, dëkk fa ak ñoom, di leen fa jàngal, waaye dëkk ak ñoom di leen ci àq dëkkandoor, dox ak ñoom ci wàllu àq dëkkandoor diggante jullit ak bokk jullitam, waaye liggéeyal ci Yàlla ci mbindeef yi dañ ko def rek ngir fa maama yéen foon naas fayum ko fil ardi. Waaw, ngir lool rek, ngir lool xanaa kulli xaal. Soo defee loolu rek moom lañ taxoon ñu jubloo laaj boobu sëñ Mouhamadou Mourtada Mbacke ci laaju am solo yi. Sëñ bi nag Mbacke yaaram dañoo bëggoon a jéglu rek nga doon laaj nga teqantal ñu baatub at-taalim wa tarbiyatu wa tarxiya, at tarbiyatu wa taalim wa tarxiya ci njàngaleem Cheikhul Khadim, naka nga ñu koy mën a ràññalee ba sama classe gi gàtt allo gi man cee xamuk dégg-dégg, yokku dégg-dégg bu baax a baax. Dafa mel ñett la waaye dañoo bokkul, daa mel ne at-taalim wa at-tarbiyatu wa taalim wa tarxiyatu. Waaw, am sax ñu yokk tasfiya. Waaw, a tasfiya. Bu ko defee yooyu daal Mbàkke lañ bëggoon xam naa ak leeral ci gàttal rek. Ñu ngi jégalu sax ci jotaay bu yàgg beeg yooyu ndeysaan Mbàkke, insha allahu taala. Ak buru bu bari bi dañuy nekk ci yoon nag moo taxoon.
Waaleykum salaam wa rahmatullah. Waaw kay Cheikh Amadou Fadal, waaw kay tubarkalla. Waaw, noonu rek la demee, ndax dëkk bi moom sëriñ bi moo ko sañc, waaye nag soxlawu fi dara, ndax fi mu ne moom amul leen lu mu fiy jëlee, amul leen lu mu fiy jëriñu. Kon nag ñi fi nekk ñëpp seen bopp lañ fi nekkal. Kon li ko tax a jóg rek mooy dimbali jaam ñi, waaw, dimbali leen ci seen addina ak seen àllaaxira, ndax ñi fi nekk, li fi nekk ci kër xaw naa takku, Naa takku na bu jegewut 30 kër it, xam naa ne bu ko ëpp it jege na ko, mu ko munta wax nii nii nii. Waaw, ñëpp it seen bopp lañ fi nekkal, kenn ku ne suuf si yaatu na, yaa ngi bay sa dund, sa dund at lépp fi nga koy bayee ak say soxla, boo bayee ba noppi ci nga koy génne. Kon loolu moom amulu ko, amu ci benn intérêt. Kon jëriñ jaam ñi rek moo tax. Waaw, bu dee laaj boobu nag moom xam naa man moom sama solo daa bëriwut te sama xam-xam daa bëriwut, waaye ci gàttal ci tënk rek mooy moom sëriñ bi daal bi mu ñëwee njëkk muy woote yoon wi, lam fekkoon waajuram di nekkoon ca mooy jàngalem kese ci misaal. Loola moom mooy la nga xamee ne mooy njàngalem kese. Li sëriñ bi indi nag moom moo boole taalim wa tarbiya wa tarxiya wa tasfiya. Li sëriñ bi indi mooy loolu, waaye lam fi fekkoon nag mooy njàngum kese. Ndax booba moom yéen a ma gën a xam histoire, yéen a ma gën a xam ni mu demee. Noonu daal la demee. Loolu mooy gàttal gi ci misaal. Boo jàngatee nag dund sëriñ bi nam doon doxalee ak nam ko sance woon, ber fee sëñ Dame Abdourahmane Lo muy jàngale alxuraan, ber maam Cerno fee muy jàngale xam-xam, sëñ Mbàkke Buso, Cheikh Ibra Fall, sëñ Mandumbe ñuy tërbiyewaate. Kenn ku ne yoon moom ko jaarale woon rek, loolu lépp boo ko jàngatee da nga ciy xamee dëgg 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 yooyu lu ci ne lam doon. Waaw, lu jar ngay dugg ci téere rek ci ay détails. Waaw, loolu mooy gàttal gi. Ndax xam-xam bi ñu jëfe dafa ëpp solo xam-xam bi ñuy wax, te ñooñu dañ ko jëfe. Waaw, loolu nag moom moo ci am solo. Tabarakallah.
Macha allah, macha allah, Cheikh Mamadou Mourtada Mbacke, ci leeral yu am solo yooyu. Wax dëgg Yàlla leeral nga lépp lépp, macha allah. Koy àlluwa ji moom fa tabarakallah Mbacke yaram, Yàlla Yàlla barkeel lépp ak Seexul Xadim. Waaw, dafa mel ni comme nun nga leeralee at tarqiya, at tarbiyatu wa taalim wa tarqiya wa tasfiya, ni mu séddale ko ci sëñ Da Abdourahmane ak sëñ Mbacke Bousso ak sëñ Maam Cheikh Ibra Fati. Waaye it wàllu tarbiya bi mu séddale ko ci Cheikh Ibrahima, Maam Cheikh Ibrahima Fall ak Serigne Massamba Diop Sam ak ku mel ne sëñ Balla Fall Dieng. Waaye su dee ci wàllu tarxiya bi ak tasfiya bi, comme ni mu nekk woon ci moom, nga xam ne mag ñi mu daan tasfiya ngir sellal seen xol bañ àgg ci Yàlla. Ndeysaan, muy lu am solo loo xam ne nii day na doomu aadama mënut ñàkk jaar ci ñeenti école wala ñetti école yooyu. Te Seexul Xadim ci benn école am rek ci ngay boole jàng ñe formation yi nga waroon a funoon yi nga waroon a jàng ci ñetti école yëpp, mu boole ko. Nga xam ne dafa jël lépp lëfës ko ci biir xasidaam yi. Mu la waxoon ne xasidati faaxat suyuxu tarxiya wa kullu xayrin wa suyuxu, xasidati faaxat suyuxu tarbiya wa kullu xayrin wa suyuxu tarxiya. Waaw, xam nga loolu mooy li nga wax ndeysaan Mbàkke, alam wallaay ndeysaan. Ah, di doole ñaanal Cheikh Abdou Samad Mbàkke bu baax, suñu borom doole gudd fanam, gudd doole ko fan ak wér ak kattan ak man-man, te yàggal leen fi yéen tamit Mbàkke. Wax dëgg Yàlla, fa tabarakallah. Xam naa rek Sëñ Mouhamadou Mourtada, xam naa jotaay bi jërul mu yàgg, dañoo bëggoon rek ay dénkaan yoo xam ne day ñeel mboolem mbokki taalibe yi nga xam ne sañ nga leen a dénk. Waaw, génération bi nga xam ne sañ nga leen a dénk, waaye mu ñeel mboolem mbokk yi nga xam ne ay mbokk yaaram lañu màcc Cheikh wàllu Cheikhul Khadim yi nga xam ne Sëñ Tuubaa moo seexal seen maam, defal leen barke. Ci wàllu ndaw ñi nga xam ne liñ jàpp ci ñoom ne ndaw daal moom da ngaa war a doyloo sa barke maam rek, toog ci di ko dund rek, waaye ndekete yow Sëñ Tuubaa loolu taxutoon muy seexle. Waaye li tax muy seexle am na yeneen yoon mu bëggoon a wane. Léegi nag laabiré goo nga xam ne da nga ko war a laabiré, dañoo bëgg nga laabiré ko suñ ñu mel ni man, sama classe gu sàggan gu mel ni man, di doyloo suñu barke maam ak suñu seexu maam, ak ñi xam ne dañuy doyloo seen i barke maam ba toog ba yàcc na yeesar. Te Cheikh Mouhamadou Mourtada moom suñ borom soowee ko ci loola, mu am ay ñaari waajur yu baax yu ko teg ci yoon ba mucc ci loolee ak mook ay rakkam. Ko defee ñu bëggoon nga laay biir rek sa mbokk yu mel ni ñun, taalibe yu mel ni ñun, ak sang yu baax yi nga xam ne ni da ngaa maas ak ñoom te sañ leen laa biir ngir Yàlla, ñu xamal na sëriñ bi ay mbirum nekkutoon lu yomb rek, nekkutoon loo xam da ngay toog na yàcc na yeesar rek bu agsi nga yow nga téye ko rek, déedéet. Waaye il faut nga def effort ba jug dajeeg moom te seg loole mu teg ko sab loxo. Léegi nag ngir laa biir mbokk yi rek, te am na ci ñoo xam ne fi ñu toll nii jéemuñu wax sax samp yi daara wala dem ci ay kër toji àll sax xalaatuñ ko, waaye toog jàngale seen barab sax defuñ ko. Am na ñoo xam dem nañ sax ba jàpp na sax fi ñu toll nii toog di joxe ay masala sax lu tardement la ci ñoom. Ñoom daal bu ñu toogee am na leneen lu ñu war a waxtaane lu bokkut joxe ay masala ay diine, ndax loolu mu tardement la ci ñoom. Dañ naan la sëñ Tuubaa rek, sëñ Tuubaa rek, sëñ Tuubaa rek. Jëmmi sëñ Tuubaa gi nag du lu yomb loo xam ne dañ ko yombale noonu, yombee na noona. Te sëriñ dañoo waxoon ne sëñ Maal baax daana wax sëriñ ñett yi baax na ci moom, ñetti araf yi miim la boo wala nga boole muy ñeent. Muy ab sëriñ day bëri masala, tey masla, tey mosle, tey musale. Waaw, bëri masala nag su jàngut du ko mane. Ah, te maslaa gi it mooy mu yaatu xol, rafet jikko lool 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 lool. Waaw, te tey mosle gi mooy bu amul wërsëg du mën a mosle dara, bu amul wërsëg du mën a mosle. Kon liggéey baax na ci moom ngir mën a am lu mën a mosle, ndax dañuy yaakaar ci moom di ñëw di ko di soxla. Waaw, tey musale it mooy mu nekk nitu jàmm. Loolu moom nekk si sàkku ne moom dajee na ci njaboot Seexul Xadim, dajee na ci njaboot Seexul Xadim ak sëtam yëg ñëpp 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 dajee na ci ñoom, wallahi lazim. Waaye nag gën a yokk góorgóorlu ndaw ñi rek. Kon yéen kàddu gee tàggatoo di dénkaan mbokki taalibe yi loolu rek, insha Allah taala si ñu mën a yëkkati jotaay bi.
Ngir njëkkante waxtu yi ko defee man may taxawlu fii rek incha allahu taala, jégalu mbokk yëpp ci kàddu yi yu bare yeeg wax ju bar jeeg firnde jeeg yëpp rek, xam ne dañoo nekkoon ci yoon moo tax, waaye ñu koy jégalu. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Jërëjëf Cheikh Amadou Mourtada Mbacke.
Ok, waaleykum salaam wa rahmatullah. Ok, Cheikh Amadou Fadal. Ok, tubaarkalla, tubaarkalla, noonu rek la demee, noonu rek la demee. Waaw, moom de xam naa man moom damaa ñàkk solo lool. Sa ëmma man sax, man sama jëmm sax xam ma lu may wax sama bopp, xam ma di ko wax kaneen la bi rek a soññee ko def yëf. Man moom damaa toll ci ñu war maa soññ, war maa jubbanti, war maa teg ci yoon, war maa dimbali, war maa nital yoon yu ma jàll. Foofu laa toll. Waaw, waaye kon damay lu ma ciy wax it day doon loo xam ne sama bopp tax ma koy wax, waaye du ngir kenn. Waaw, te it nag liggéey bi nag sa dëgg-dëgg kenn du ci dara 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 dara, kenn du ci dara, lépp sëriñ bi, kenn deful dara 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 dara, lépp sëriñ bi. Waaw, koo xam ne moom boo jugee jëm ci mbir lépp jàppandi, lépp yomb, bunt yëpp ubbiku, kooku da ngay xam ne doo ci dara. La la ca war rek mooy am fulla ak fayda ak fit, fas yéene caa dox te bañ a dëpp, loolu rek moo la ci war. Kon nag li ma cay wax rek mooy ñun ñëpp li ci ëpp solo mooy ñu xam suñ bopp, ñu xam suñ bopp, xam ñooy ñan, xam ne am nañ sëriñ bi, te ku am sëriñ bi ñàkkoo dara. Ku am sëriñ bi nag ñàkkoo dara. Boo ñàkkul dara nag kon la la war rek mooy nga xool la sëriñ bi bëgg nga jéem caa nekk, ak donte mënoo ko waaye nga jéem ko. Boo ko jéemee sëriñ bi gàttandu la ak i tawfeex ak i ndimbal. Waaw, ndax kenn du dara te kenn amul dara, kenn mënul dara, lépp sëriñ bi. Waaw, man loolu rek laa ci am lu ma ciy wax. Tey mbirum daara jeeg liggéey beeg yar beeg njàngale meeg yooyu yëpp damay jàpp ne ni ma lekk ak naan ni mu waree ci man ak julleeg yu mel noonu, noonu la waree ci man. Waaw, doonul loo xam ne dama cee doon dara wala mu doon loo xam ne dama ci séentu leen, dama jàpp ne rek lu ma war la, ndax environnement bi nga xam ne ci la juddu, yaru ci, màgg ci, samay maam, samay waajur, sama lépp ci loolu lañ nekk ba. Waaw, mi ngi noonu. Looloo tax daanaka moom jëpp ma ne dara la loo xam ne rek waris na ko sax war na la waxtaane wala nga ci soññe wala dara. Dama jàpp ne lu munta ñàkk la, loo xam ne des ci war a nekk rek. Ñi nga xam ne da ngaa doon doomu aadama boo xam ne da ngaa war di lekk di naan, man dama jàpp ne samp daara, yar, jàngale, loolu noonu la war a ci man. Doonul loo xam ne dama koy def ngir lenn wala ngir kenn. Waaye nag lépp ma koy sante Serigne Touba, di ko sante samay waajur, di ko sante Serigne Abdou Samad sama kilifa, ci lépp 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 rek, lépp mooma, lépp lépp mooma, dara génn ko ci. Nu ma mel ak nu ma am, lu ma am ak lu ma xam ak lépp daal mooma, dara génn ko ci. Waaw, kon nag man moom man daal maa ngi nii rek doon as ndongo su xeebu su doyee di suy sàkku ndimbal fu ma toll rek. Waaw, tubaarkàlla, am na kàddu yu soññee ak yooyu moom li nga ci wax rek doy na sëkk, jërul ma ci duggaat. Waaw, ñu ngi sant bu baax nag ci jotaay bi. Xam naa ne ñàkk nañ solo lool, waaye lii ab soññe la ci ñun, ndimbal la ci ñun, tawfeex la ci ñun. Waaw, lii nag moom mooy yoon waa ngoog, doxal te bul dëpp, loolu rek lañ ko jàppe. Waaye ñu ngi ci sant bu baax te di ci gërëm sëriñ bi. Lu ci dëng rek ñu xam ne suñu matadi la ak suñu doyadi, lu ci jum nag ñu xam ne tawfeex la rek yu ñu sëriñ bi defal. Ñu ngi sant bu baax tey gërëm. Ok, waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Ok, bokk na ci kàddu yi dama ko fàtte woon. Sëriñ bi it bi mu ko sancee, lépp lu fi war luy tax ay nit man fee nekk def na ko fi. La ci jiitu mooy def na fi teen, ndax xam nga ne forage yombut. Forage moom alal ju baree koy def wala état mën ko def. Moo tax jamono ba mu ko fi def it loola xëy na loola moo doonoon ci tolluwaay booba, loolu la mënoon xëy na, te yéenam ëppoon na loolu, waaye def na fi teen ba teen boobu ay at a ngi nii ci la nit ñi di jariñu. Yàlla dogal na it fi mu ne nii ñi ngi yaakaar ne ndox xëy na balaa mat ay weer ndox dana fi ñëw, te lépp tawfeex sëriñ bi la ju sëriñ bi jaarale ci moom rek. Waaw, kon nag ba tey it tabax na fi juma, juma ji àggagul waaye sori na lool. Waaw, kon nag kon li tax ñoo ne ab dëkk mooy loolu, mooy dëkk moom day am ndox, am juma. Waaw, bu dee yi ci des nag moom jamono ko indi, muy ay courant yooyu yoon ak yooyu noonu, ay tëleeg yooyu jamono ko indi rek, waaye loolu moom dawuñ ci kii. Ab dëkk moom boo amee dëkkandoo rek defal ñu am ndox, ndox mu jëfandikoo, ndox moom fu ko am rek am doon ab dëkk. Waaw, kon nag moom sëriñ bi lépp lu fi war rek def na ko. Waaw, ñi ngi ci sant Sëriñ Tuubaa te di ko ci gën a sant, te ñaan suñu borom moom lam ñaan rek mooy ñaan lépp lu ne lu am Tuubaa mu am fii, te ñaan gi it moom nangu na ba noppi, fekk ko ñàkk ko fekke ci am, waaye te it moom amalu ko benn njariñ, lépp ci ñun ñi fi dëkk rek nekk fii ci lay delluwaat. Ok, mi ngoog tubaarkàlla.